Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp fu nu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ci turu Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, naal yi mu am yëpp mu mottali lépp te ànd ko taalibe yi. Di jottali ak cant nag ci murit yëpp nag ci lu weesu ak fii nu toll. Sant ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci mboolem ndigal yi nga xam ne rot na fi bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa. Ñu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk la ci gannaaw sëriñ bi. Sëriñ bi waxoon nu jottalil ko ay cantam te feddalil ko ko ak i ngërëmam mu jëm ci mbooleem koo xam ne kii jàpp nga ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bii muy ci ndigal li ba mu mel ni ko sëriñ bi bëgge. Jëmit ci mbooleem ñi nga xam ne am nañ yéene wala amoon nañ yéene jàpp ci liggéey bii, Yàlla suñu borom mottali seen yéene ba li ñu bëgg lépp ñu defal ko sëriñ bi. Sunu jotaay bi nag li ko waral mooy danoo jot ndigal ci sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend di jëwriñ maam Cheikh Fall, mu jëm ci ab soññi boo xam ne bii dafa jëm ci liggéey bu màgg, muy liggéey bi ñu dëgmal di liggéeyub tabaski yi. Yàlla sunu borom dogal mu am sas wu yaatu woo xam ne wii beraloon na ko ci sëriñ Omar Seck mii ak ñi nga xam ne ñoom la séqal alali maam Cheikh Ibrahima Fall. La tax mu beral leen ko nag, waxtu wu ne mu ngi koy soññee, mi ngi koy wax di ko fàttali seen pastéef la ak seen yitte ak seenu dogu ak gëm-gëm nu gëm Cheikh Ibra Fall te boolewuñ kook dara, ak li nga xam ne seeni wax waxtu wu ne dëppoo naag ak li nga xam ne moom la ñuy jëf, di ko jëf ci sëriñ bi, sëriñ bi di ko jàllale fa mu war a àgg. Sëriñ bi di leen sant waxtu wu ne, di leen gërëm ci te jooju ak taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi. Ndax li am solo mooy Sëriñ Tuubaa moom li mu bëgg faw mu am, des na rek ñu fexe ba bokk ci ña nga xam ne ñooy amal loolu li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Sëriñ am di nag wax ni moom li ko fi indi te bàyyi ko fi mooy jëfe ndigali sëriñ Tuubaa yi rek. Mooy waxtu wu sëriñ Tuubaa joxee ndigal rek mu jëfe ko. Noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxe woon sëriñ Modou Aminta Fall, ne ko mbañum kër Cheikh Ibrahima Fall mooy ñàkk jëfe ndigal lu bàyyi ko kër sëriñ Tuubaa. Ndigal lii nag xam nañ ne ndigal lu wér la loo xam ne naka jëkk sa jamonoy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ba fii mu ne ndigal li mi ngi dox, ndax sëñ Tuubaa moo ko santoon Cheikh Ibra Fall moo ko koy defal. Ba mu jekkee ba Yàlla dogal gisatuñ leen ci seeni bëtit, ña leen fi nekkal muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi fi ne di ko defal njabootu sëriñ Tuubaa ci ndigal loo xam ne waxtu wu ne dañ koy fedd li mu jëm ci ñoom. Kenn ku ne xam na ne Cheikh Modou Mountakha taxawaay bi mu am ci jullit ñi ak mbindeefi Yàlla sunu borom yi muy doomu aadama yi, nga xam ne bu nu àggee ci jamono jii lépp lu tàbbi ci moom da koy séddale ñi nga xam ne ñoo ko aajewoo te xañ na sax seen loxo jotul seen gannaaw, ak ñi nga xam ne ñëpp nag séq na ak ñoom teraanga, muy loo xam ne nii loolu la fi sëriñ bi fàggul te bàyyil nu ko fi. Sas woow yi nag sëriñ Omar Seck mii ak alali Cheikh Ibra Fall ji mu àndal, sëriñ bi delloowaatoon leen ko, feddaliwaatoon leen ndigal li, santoon leen ñu am ci taxawaay boo xamante ni bii faw xana booleem taxawaay bu nu mas a am. Santoon leen it ñu góorgóorlu ci ba def ci jëf joo xamante ni jii jëf jooju dana gàcceel mbooleem jëf ju nu mas a jëf ci liggéey Cheikh Ibra Fall bii. Loolaay sababu ñu teewaat fii nag ci kanamu murit yépp nag di leen jottali ndigalu sëriñ bi, di xam ne sëriñ Omar Seck mii sëriñ bi da koo jox ndigal mu yaatal ko ci mbooleem ku bokk ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku di soppe ak képp koo xam ne kii rek ndigal lii am nga yéene ànd kook moom, nga am yitte ju mat sëkk ci ndigali tabaski yi, fexe ba taxaw ci taxawaay boo xamante ni bii dana wax ni bu fekkoon ni mennum xar képp nga am sax war koo tabaskee, nga attan koo jël jox ko sëriñ bi te des ak moom, ndax loolu la Cheikh Ibra Fall digge woon ak sëñ Touba.
Da ko ne woon féeteel ak Yàlla rek, man ma féete ak yow. Lam ko jural nag, ñun ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci sunu bët. Kon ndigal loolu yi dafa mel ne moo rotaat ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam leen ni sëriñ bi, sëriñ Omar Seck mii, jot na ndigal lu jaar ci sama jëmm ji yore kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Amdi Fall. Mu wax ni ndigal lii nañ ko jottali, yaatal ko, xam ne fépp fu kàddoom àgg mu joxe fa ndigal lii, ñu xam ne ndigal li ci sëriñ Amdi Fallum sëriñ Modou Fall Mbenda la bàyyi ko, mu sant ko ko. Te it bàyyi xel lool ci ñoom, muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di séentu lool seenub liggéey. Kon nag ñoom it ñu xam ni war nañoo am taxawaay bu mat sëkk ba ni ko sëriñ bi bëggee ak li sëriñ bi yaakaar ci ñoom ak li séentu ci ñoom lépp, ñu def ci loo xawee sax kawe na njortu sëriñ bi. Loolu la sëriñ bi waxoon ni nanu ànd ak sëriñ Omar Seck fësal ko ci mbooleem taalibe yi, mbooleem murit yi, fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu xamee ko noonu. Kenn ku ne xam ni daal am na ndigal lu mat sëkk nag, ndigal loo xam ne ndigal lu ñor sëriñ bi la, ndax jàmbaaram ja day di magam ju baax ja, sëriñ Cheikh Fall jëmb, daaw bi mu mujjee taxawu tabaski yii, wax nañ ni yóbbu woon na lu ëpp 1000 ay xar ci ay xar yoo xam ne xar mu ne mel na melokaan wa mu war a mel. Ren jii nag sëriñ bi amoon yéene ni nga xam ne noonu la yoon wi baaxoo, nga xam ne tànki kanam rek la am, am tànk amul tànki gannaaw. Lim boobee sëriñ Cheikh Fall jëmb yóbbu woon daaw, mu bëgg ren jii mu yóbbu lim bu ko weesu lu baree baree bari. Loolu nag moo taxoon mu yéene taalibe yépp nag tàbbi ci tawféex googu. Moo taxoon mu yaatal ko, kenn ku ci nekk mu am ndigalul boppam lu mu la jox. Waaye yéen ñi di alali Cheikh Fall nag, ngeen am ci ndigal lu feddaliku, ndigal lu dëgër, ndigal lu neex sëriñ bi, ndigal lu yaakaarlu. Te loola seen jëf ak seen pastéef ak seenu yitte ak seenu taxawaay moo waral sëriñ bi teg leen foofee mu leen teg, ba ndigal lii mu ne mu santaane ñu yaatal ko ci yéen ñëpp, ngeen xamee ko noonu. Xam ne sëriñ Omar, sëriñ bi bind na sax aw kayit jox ko, xamal ko ne ko fépp foo teew, lépp loo fa jëf wala loo fa wax, samay waxa, sama jëfa. Loola nag kenn kilifa mënu ko weesoo ka mu yilif. Kon sëñ Omar, ndigal laa ngi noonu. Yéen alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal laa ngi noonu. Lépp lu ngeen mas a jot ci ndigal day, jëfe ngeen ko noo xam ne nii neex na sëriñ bi lool, bëgg na ci lool. Ay cantam du dakk waxtu wu ne, mi ngi feddali ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam mu jëm ci yéen. Kon nag ngeen xam ne amaat ngeen ndigal lu rëy, amaat ngeen ndigal loo xam ne lu ñor sëriñ bi la. Ngeen def seen yitte ak seen pësteef ci jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Lépp lu nu ci yaakaar, Yàlla nañu ko sëriñ bi defal. Ñuy ñaan nag ci barkeem moom sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moom la ñuy wax ci turam, Yàlla na suñ borom kattanal leen ba li ngeen ci yéene lépp rek, sama borom defal leen ngeen mën koo jëfe noonee wala nu kawe noonee nga xam ne noonu ngeen ko yéenee. Te Yàlla def la ñuy jëf lépp nag da méngoo wala dëppoo ak mbégum sëriñ bi, ndax sëriñ moom lépp lu nu ko jox mu jàllale ko Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Lépp luy dem nag jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër sëñ Touba, dafa war a mel melokaan woo xamante ni wii day doon melokaan yi gën ci melokaan. Mooy nanu sàmmonte wala nan am yéene wala nan am yitte si bu ñuy joxe ay xar, na doon xar yoo xam ne yu tedd la, yoo xam ne nii bu ñu ko yóbboo ci kanamu sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, dana xam ne jëfi Cheikh Ibra Fall kat nii rek la baaxoo te nii rek la mas a mel. Koo xamante ni kii it xañ na sa man-man ak sa doole àggu fa, fa sa doole àgg nga jokkoo si ak Serigne Omar mii. Su ko defee lépp luñ taxawaay bu nu mën a am ba mën a am lim boobu nga xam ne moom la ñu yéenee jox sëriñ bi si turu alali maam Cheikh Ibra Fall, taxawaay boobee ñun ñëpp danañ taxaw ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Kon ndigal laa ngi noonu, ñu fas yéene see tabbi, di ñaan Yàlla sunu borom mu kàttanal nu ba nu nu ko bëggee rek nu amee ko noonu. Sëriñ bi nag mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal si mbooleem lii nga xam ne jëf yi weesu. Koor gi ñu génn rek muy ndogu yi, liggéeyam ndogu yi, am ngeen ci taxawaay boo xamante ni bii kenn kenn ku leen ci dab amut. Am ngeen ci taxawaay bu mat sëkk, te loolu sëriñ bi seere na ko. La ngeen indi fa sëriñ ba ci ay gëléem, ci ay nag, ci ak xaalis, ci lu jëm ci liggéey ndogu yii, sëriñ bi gis na ko te xam na ni Liggéey la boo xamante ni bii kenn sutu leen fa ab liggéey, kenn ëpp leen fa ab liggéey. Loolee nag moo feddali mbégte ak cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi di sant waxtu ne jëm si si yéen. Te la ko jiitoot taxawaay boobu rek ngeen am, ndax ba mu fi toogee jataay Cheikh Ibra Fall ak léegi, ndigal lu mu jot rek taxaw ngeen sa taxawaay boo xamante ni bii taxawaay bu mat sëkk la, boo xam ne kenn du ko laam-laamee, te boolewu leen ko ak i wax, boolewu leen ko ak njistal, boolewu leen ko ak wonewu, boolewu leen ko ak naw jëf ja. Da ngeen di jëf kay xeeb ko lool, di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal leen waxtu wu ne ngeen di mën lu ëpp loolee. Seen yéene moom sëñ bi xam na ko. La ngeen wax ni jox nañ la sunu bopp àddina ak àllaaxira, dëggal ngeen ko ci seeni jëf. Sëñ Blaat daa waxoon ni boo joxee sa bopp moomatoo ko, la ngeen am lépp nag jox ngeen ko sëriñ bi, kon dëggal ngeen seen wax joojee. Te it sëriñ bi la ngeen ne ko lu ngeen doonu digal, loonu digal nu def ko, te it loonu tere nu bàyyi ko, lu leen sëriñ bi digal masa digal def ngeen ko, te jaaru leen ci lenn lu ñuy tere. Loolee nag moo firndeel wala moo dëggal cant ak ngërëm ak xol bu seddu sëriñ bi mu jëm si yéen. Kon na seen xel dal, da nga xam ne làmb leen fu seen pas-pas àgg rek, man-man bi dana leen dabu, dana leen dab na ngeen ko bëggee, da ngeen ko amee noona. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal ñu àgg seeg jàmm, am si ndam lu weesu yéen si daa am yëpp nag. Di ñaan ñun ñëpp nu fekk ko te tal ko te àndandoo ko. Di ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi ak njabootuk sëñ Touba gépp, di ñaanal njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp it nag ñu yàgg fi te ànd ko wér te am kattan gu ñu liggéey la Sëriñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.